Léegi nag dañuy dugg ak moom si làmb ji, parce que dañ ne lu def waxu lu ay di njàmb, loolu olof yi wax. Wala du noonu? Modou, ñu lay ziaraat.
Waaw, dolli ziar rëbbëgee Babacar.
Fi mu ne moom génn nañ ci appel bi, léegi dañuy wax si làmb ji, Modou ak làmb. Man li ma bëgg a xam si Modou si làmb, parce que Modou mbër bu mag la comme ni ñu koy waxee, macha Allah. Modou lu ko, waaw, mbër bu ndaw, mais Modou lu ko inspiré ba mu dugg si làmb?
Waaw, lu ñu inspiré, xam nga nit ak bëgg-bëgg moom, xam nga mu ngi noonu, dañu nekk gone, jàng école, xam nga, jàng ba CM1, xam nga, classe intellectuelle yi boobu, ma ne ko classe intellectuelle yi, xam nga, fekk ñu ngi doon jàng école, wax dëgg, di jàngal alxuraan. Léegi ñu bàyyi école bi, continuer alxuraan bi, xam nga, ba ci kanam ñu dem di mene bru maçon. Xam nga nag métier su ma la koy toog fii di ko wax moom du fi jeex, parce que dafa bari ay métier. Ah bon, après ma bàyyi alxuraan bi, xam nga, dem continuer maçon bi, xam nga, nekk ci maçon bi. Après, xam nga, def naa fi soudeur, def naa fi menuisier, def fi soudeur métallique. Bon, mujj bi may ànd ak sama papa di nekk ci oto bi quoi, di transporter jën quoi, xam nga. Nekk naa ci sareet yi aussi, xam nga, waaw. Mais comme ay mbër dañu dëkkoon koñ ba, xam nga, ku ci mel ne Baba, ay ñoom yaaram, ñoom Mathieu, xam nga, ñoo doon suñu grand daal, xam nga. Ñoom dimanche, samedi, weekend bi foo la doon toog koñ ba, terrain bi, ñu ñooy xale yi nekk seen biir, xam nga, di bëree foofu quoi, xam nga. Xëy na tamit mag ñoo ñu doon gis, xam nga, suñu kanam ñuy def loolu, ñu bëgg ko, xam nga, commencé di entraîner, ah, commencé di entraîner ba tey Yàlla bëggloo ñu làmb daal, ñu nekk ci di bay suñu waar.
Bi nga ci duggee, mais da nga dugg commencé si mbapat yi. Dama doon dégg sax benn tur bu ñu la doon wooye si làmb, Modou borom drapeau yi. Maanaam Modou dafa bëri ay drapeau yu mu gañe si mbapat.
Waaw, wax dëgg, parce que moom, xam nga, mbapat moom fu nekk lañ doon dem, xam nga, fu ne laa doon dem mbapat. Ba tax na avant maa bëre rek bari naa ay drapeau. Ah, xanaa balaa maa bëre waroon naa ay plus de 20 drapeaux, plus ay saaku ceeb ak yeneen trophée ak yooyu noonu quoi.
Mbapat, ban mbër moo la ci gënoon sonal?
Ban mbër moomu gënoon sonal ci mbapat? Woon mbër waaw sonal mbapat moom, xam nga, compétition la rek, ay daanante lay doon, xam la. Am na ay mbër yu ma daan ci mbapat, mais benn benn quoi. Te buñ ma ci daanee benn mbapat, daan naa ci 10 wala 20. Xam nga, pratiquement ba après ni may bàyyee, li ma daan ci mbapat bariwul, ah, bariwul de naa ko kon.
Am na ku ma dégg seen diggante taroon na si mbapat, Omar Fall muuma bu Géejawaay.
Waaw, suñu combat neexoon na boobu. Du mbapat, ay combat nommé la woon, xam nga, Garaaf moo ko tëggoon, benn promoteur bu nekk Géejawaay, maa ngi koy nuyu sax de passage. Moo tëggoon suñu combat stade Alassane Djigo bu Pikine, syndicat quoi. Mais dañu match nul, ah, dañu bëre combat bu metti bu metti, xam nga, ba nit ñi wax dëgg doyo sëkk, xam nga. Ay combat metti woon na, xam nga, comme moo tamit champion la, xam nga, mu jiitu ci làmb foofu. Ñun ba muy bëri woon suñu grand yi, xam nga, boobu ñu ñooy woon toog di seetaan. Te ba pare ba muy bëri moom tamit, boobu xale laa, ah. Waaw, boobu moom, boobu dama mag de, boobu sama 20 ans bu matee mooy loolu de waaye.
Am na koo xam ne moom, comme ni ko Sénégalais yëpp xamee, bu ngeen dul ay wujj tamit, maanaam làmb moom ku ko tudd tudd la wala ku la tudd tudd ko, muy Balla Gaye. Yéen ñaar mbapat, dama lay dégg ñu naan da nga daan bindu lese, moom mu bindu luur. Est-ce que Modou day confirmer loolu?
Non, du woon bind léger, parce que man musuma bind léger, mii luur laa doon bindu ak luur. Mais xam nga, comme dama doon ànd ak sumay grand chaque fois, xam la, tey moo bokk ak ñoom di compétir, xam nga, ay des fois damay dem ba quart de finale, moo bàyyi ñu dem, man ma dem mii luur bi continuer, xam nga, parce que du ma ànd ak ñaar ñetti ponkal yoo xam ne, xam nga, damay bokk ak ñoom catégorie, xam nga, mën nañu boole suñu biir, boobaa pertement lay doon, mais mën nañ bëri fii, ma bëri fële. Mais yooyu moom, mii luur ak luur woon ci mbapat moom presque benn la woon, ah, ñoo doon tolloo. Bokk nañ ay mbapat ba taay, day bëri fii, may bëri fii. Bu mujj bi rek Parcelle unité 22 boobu qualification Pa Ibrahima Ndiaye la, boobu ñaar yëpp laa bindoon, ñu dem ba quart de finale. Bon, Pa Ibrahima Ndiaye woo ma quoi, exemple la ko mënu nekk, mënuma qualifier ñaar yëpp. Léegi ma bàyyi, parce que Dolph ak Maîtrise boobu ñu ngi woon ci catégorie bële. Man ma continuer mi lourd bi, boobu defe naa les deux laa daan final sax quoi.
Mais Balla mosu ngeen bëre si mbapat yéen ñaar?
Non, mosuñu bëri ci mbapat, waaw, dañ doon fekkante foofu.
Ama Baldé bëri ngeen mbapat yéen ñaar?
Waaw, maa moom bëri nañ tamit. Doobu, xam nga, benn association bu mag bu nekk unité 8 ñoo ko tegoon quoi, terrain église bi, xam nga, bëri nañ mbapat terrain église, ma daan ko quoi.
Ñu ñëwaat si moom si kanam ci mbapat mi. Léegi dañuy ñëw si arène. Modou, ban année la dugg si arène?
Oui, man 2006 ah laa dugg, oui, 2006 laa commencé.
Modou ñaata combat la bëri arène?
Instant yi 22 wala, defe naa 22, ah, su ma juumul. Wala yaay waaye 22 combats la. Def naa 19 victoire, deux défaites, benn match nul.
Ndam yi bu ci gën a neex, Modou, yi mu am 19 victoire yi?
Waaw, ndam moom wax dëgg ndam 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 la rek, ndam moom dafa neex. Bu ci daax ay ndam yëpp neex na daal, ndam yëpp a neex.
Salle bi fii tëdd xam ne tey moom def naa affaire.
Non, billaahi, ndam yëpp a neex.
Bi nga tëdd yow ko tëdd fii rek wéet yàgg Yàlla kese ngegenaay li Modou xam ne man mii tey moom def naa affaire moom tey moom def naa lu rëy tey.
Xam nga di tax munu rëy, ndam ndam la, mais munu rëy trop gis xam la, parce que saa ñuy tax ngem dem làmb ja rek day am njort ni ndam lañ fay jëlee. Moo tax du ñu am du ma am boog lu ma bett ci làmb, parce que man dans la vie damay wax tout est possible quoi. Nu lu neex mën a amee safaan noonu la mën a amee. Moo tax su ma demee lu am du ma bett, wax dëgg Yàlla. Mais ndam moom ndam la, ndam yëpp a neex.
Man dinaa tànn ñaari combat parce que am na ñu may dégg ñu koy wax, yaag Eumeu Sène ak yaag Gris Bordeaux bu mujj bi.
Waaw, yëpp neex na, comme ni ma lay wax rek, ndam moom ndam la. Booy ànd ak sa nawle isam la ngeen di ut, Yàlla dogal nga am kay sa ndam moom dafa neex rek daal. Waaw, neex na daal, ndam yëpp a yem nag, yëpp a neex.
Defet yi bu la ci gën a naqari?
Defet, waaw, tamit defet tamit moom neexul de. Defet neexul, mais tamit lu kii di wax, lu olof di wax, defet defaru, defet defaru la. Parce que xam nga di nga toll, xam nga boo nekk jeune toll fenn, xam nga di dem di dem, da ngay foog ne xam nga àdduna moo amul lu métti quoi. Mais gis nga des fois bu defet amee di nga reculer waat quoi, xoolaat sa bopp, gën a xam sa bopp quoi. Waaw, ba tax na defet moom it yëpp a métti ah.
Ngay mbër bu mag comme da nga koy bañ sax, mais loolu laay wax parce que sénégalais yee ko wax wala yaa ko wane. Damay gis ay mbër ñu naan bàyyi naa sama métier, bàyyi naa sama nangam ndax làmb. Modou, lu muy wax si loolu, ban conseil la leen di jox mbër yi wax loolu?
Waaw, man de dama koy wax, wax dëgg, suñu boy écrit dañuy toog tout le temps, xam nga suñu paree entraîneur des fois lu bari di waxtaan quoi. Xam nga loolu damay wax conseil wu ma ko kenn. Ba ni muy rek ba may bàyyi suma liggéey fekk bëri naa million, xam nga, te dama dem ba xam ne xam nga lii daal, xam nga waaw kay bàyyi ko, xam nga. Mais damay conseiller booy bu ci kenn bàyyi sa métier, ku ci am métier téye ko, parce que métier moom moo wóor. Làmb sport la, xam nga, passion la rek, mais lu éphémère la, day jeex nga ne ci leneen. Métier nag du jeex, xam nga, mën nga ci nekk ba mu yàgg. Xam nga loo nekk Yàlla di la suturaal, bul ko bàyyi, xam nga, parce que tey foo boo amagul benn niveau bi ci làmb, xam nga affaire yi neexagul trop, boo liggéeyul da ngay mujj dem, xam nga, di ñaan wala dugg ci ñàkk fayda wala dugg ci yoo xam ne xam nga du yëfu góor quoi. Ba tax na ku ci am métier jàpp ko, yàqul ak dara entraînement yi. Xam la dama xëy 4 heures du matin dem match central, su ma wàccee 10 heures raxas oto dem liggéey soudeur ba 5 heures chaque jour, 5 heures ma dem entraînement. Ñetti liggéey laa doon boole chaque fois. Moom laa la wax, def naa ko ba presque bëri naa million yi, xam la sama baab jënd ma oto, xam nga, woo ma nag ne ma yow bi ban nga ci bëgg a choisir quoi. Ma ne ko su ma sañoon nga bàyyi ma continuer làmb ji, xam nga, noonu daal la demee. Waaye daal ko ci am métier jàpp ko sa fukki loxo juróom, xam nga.
Ma gis tamit beneen seetlu si biir làmb ji, Modou ak ñi ñuy tuddee VIP wala poids lourd, ñu ne Modou booy la, te ma gis à chaque instant Modou dugg si seen biir dina indi ay jafe-jafe, donte am nga ci defet, mais bëri na ñoo ci sonal. Secret Modou lan la ci loolu?
Waaw, secret ndimbalu Yàlla suñu borom rek ak liggéey. Xam nga nit moom da ngay saawlu, boo xamee lii nga nekk lii moo la koy may, def ci sa kem kàttan lu la koy may, lu koy yàq nga tegee nële. Xam nga Yàlla nag moom mooy dogal, Yàlla mooy maye, mais nit moom boo duggee dara bëgg ko, def ci sa kem kàttan ba lu mu bëgg nga di ko def, lu mu bëggul nga teggi ko. Xam nga secret bi liggéey kese la ak ndimbal suñu borom.
Damay ñëw ci sa benn combat boobu da nga ko per balaa ma ci bu nga gagné sa diggante ak Bombardier. Modou, combat boobu lu ko xañ?
Mu xañ, est-ce que du yàkkamti? Ay tamit xam nga dañ ne defet moom bu ñëwee rek ñëw na quoi. Waaw, boo deful erreur, bu jumul doo daanu. Ba tax na xëy na buñ gënoon jël suñ temps leneen mënoon na am, mais tamit defet moo ñëwoon jour boobu, defet moo ñëwoon, xam nga jour boobu yóbbu roi des arènes bi parce rek lañ yàqamti woon, xam nga moo tax tàggali ko saawee rek ne ci leneen lañ gisoon. Mais tamit noonu la quoi, affaire yi moom bu defet di am moom faaw erreur am.
Mais boo xoolee Bëre bi presque ma ne xaw naa niru ci yàggaay muy sa diggante ak Eumeu Sène. Boobu ban effort physique ak loo dencoon ci sa yaram ci wàllu physique ba ci biir combat bi ñu mel ni Modou moo mujjoon dese physique bi ba gagné combat bi?
Waaw, xam nga làmb moom boo fay dem dañuy booy dem guerre moom da ngay yóbbu sa ngànnaay yëpp yëpp. Ba tax na ñun dañuy entraîner, xam nga, dañuy entraîner tout le temps, xam nga. Bu ñu demee làmb bu gaawee bu yàggee yëpp dinañ liggéey loo xam ne lii dinañ ko mën a tenir daal, xam nga. Ba tax na liggéey rek ah moom moo wóor, xam nga. Liggéey rek ànd ak staff rek énergie, xam nga. Liggéey lu dal suñu xel, liggéey lu ñu yaakaar nañu may ndam, ñu dem combat bi yàgg, xam nga. Ñu gérer ko, Yàlla may ñu ndam, loolu la.
Stade Léopold ren yaa fi njëkk a bëri te bii defe naa mooy sa premier combat nga bëri fekk Lac de Guiers. Combat bi yàggoon ba Yàlla dogal ngeen bëre ko, combat bi jeex nga gagné ko par avertissement. Ñi ne Lac de Guiers de bëriwul, ñi ne Modou bëriwul. Modou, combat boobu nu mu ko gisee?
Waaw, combat am nu mu ko gisee, xam nga, wax naa ci waxaat ci sax. Xam nga tey booy ku nekk dafa am staff, xam nga da ngay dem làmb ji ñu yàpp la, préparer la ay mois mois après la ci ay conditions, xam nga. Wala boo demee boo gisee di defal lii, boo gisul lii defal lii, xam nga. Ku nekk xam na Lac de Guiers numéro 2 isam la dafa défensif de trop, xam nga. Ba tax na te làmb jooju ndam rek moo doon ci arrangé, xam coow li bari woon na, xam nga, de gauche à droite. Ba tax na xam nga lu ñu yabee rek ñu liggéey ko, ñu ñëw def loolu, xam nga. Def nañ lépp luñ mën, mais tamit ñaar ñooy bëri ko, xam nga, ñaar ñooy bëri. Li ma jël si initiative defe naa bu moom bu ko jëloon làmb ji du yegg foofu. Waaw, mais comme am nañ ndam rek, alhamdulilah.
Mu mel ni Modou tam dama gis ne mbër bu xaw a mën aller retour la. Gris Bordeaux da ngeen njëkk a bëre nga gagné ko ci avertissement. Deuxième combat bi nga yóbbu ko ci médecin bi Ardo, gagné ko par quatre appuis. Mel ni aller retour Modou da ko xaw a maîtriser de.
Non, du maîtriser sax affaire yi moom, xaw comme li ma wax rek, liggéey rek ah, liggéey kese moom moo wóor, liggéey kese moo wóor. Bu ñuy dem làmb dañuy liggéey lu ñu yaakaar ni dañu may ndam, moom la ñuy liggéey yóbbu. Suñu adversaire moom it day liggéey ak staffam lu mu yaakaar ni moo koy may ndam.
Mais kera man dama non dama lay dagg, kera dama gis yaa Gris Bordeaux, Modou loolu bëree la di bëree ne ci suuf, xawma loolu nga doon def noonu, loolu est-ce que loolu bëree la?
Ah, moom laa def ba Yàlla may ma ndam de. Gaa bu amee erreur ak yooyu yëpp, làmb ak loolu ñoo ànd. Mais daal ah, mais tamit xam nga lépp wax nañ ko daal, xam nga comme dañuy wax moom luur la quoi, xam nga bu jegee suuf chaque fois, xam nga dina neex a rëpp wala yooyu noonu quoi. Moo tax xam nga te maa ko gën a suupul, moo tax ma doon def noonu ah. Mais ça va daal, comme Yàlla may nañu ndam, alhamdulilah.
Ngay cob di génn rek di jaar ci yeeg yooyu.
Waaw, noonu la, noonu la affaire yi moom noonu la quoi.
Léegi nag da ngaa daan Lac de Guiers, coow li bari ci dëkk bi, Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Ama Baldé, wala coow lu déggoo kon ko?
Ah, nee naa li may xam ci actualité làmb, yow yaa tax ma koy xam ah. Wax dëgg, waaw. Saa yi moom actualité làmb yi moom macha Allah maa ngi koy suivre bu baax ci Lutte TV.
Kon coow lu dégg nga ko?
Waaw, dégg naa ko, mais làmb kat loolu moo koy neexal. Làmb ak coow ñoo ànd, mais tamit bëgg dara taxul nga am ko. Te wax naa ko waxaat ko, borom bikit mbagg boo xotti xol bu magasin nga fay fekk, c'est normal. Am booy ku bëri daan xam nga ne Modou laa soxla, Modou laa soxla, mais làmb am na yoon daal, am na yoon.
Ama nag est-ce que du dafa dugg ba yegg ci sa biir kër? Parce que boo xool dafa dugg rek énergie daan bàyyi pël, yaa ngi dégg, bëriwaat ak yeneen mbër, bëri ak koo xam ne waa daan Zos wala Lamine ñëw ci Papa Sow mi nga xam ne tamit dañ ne sa doomu ndey la, yéen a bokk 100% bi. Ñu dégg la xa amoon ci signature moo tax bi mu ko daanee, ah, Ama dafa mel dafa fëgg sa kër ba dugg si biir kër gi de, Modou.
Waay, fëgg buntu kër taxul ñu ubbil la. Xam nga ju mën na am kër yi bu na ragale fii appartement yi ndro nga ñëw fëgg appartement bu appartement bi, xam nga ba tax na làmb dañuy wax lu ñor tàbbi. Loolu bu jotee champion la, xam nga mu ngi def ay preuve am, xam nga kenn bañalu ko, xam nga Yàlla na continuer, waaye làmb dafa am yoon daal, làmb dafa am yoon.
La moo
Buñ jaaree ci yoon bi rek affaire bi du metti.
Lu tax nangu koo jël bëreeg moom, yow may ko sens?
Non, du ay may chance, comme ni ma wax, def na ay preuve am isam la, mais daal bu mu yàqamti daal.
Dama laa dégg nga ne booy yooyu, booy yooyu.
Waaw, parce que maa ko xaw a jiitu ci làmb, bu dee bariwul sax maa xaw a jiitu ci làmb, moo tax mu tuddee ko boy, mais du wax loolu pour minimiser ko wala yooyu noonu, non non, ay nawle lañ, xam nga ñun ñëpp mooy loolu daal, ay nawle lañ, am benn problème.